La ilaha illallah. La ilaha illallah. Xoolal ma, xoolal ma lu rëy. Ñaata junni ci ay salaatul fatiha? This we 18,000 salaatul fatiha per day. 18,000 salaatul fatiha per day. Léegi lan la ñu won? Liggéeyu nit Yàlla.
Wallaay, ñoom faama.
Liggéeyu ku ñëpp di dégg. Da ngeen yaakaar ne sëñ Daara Ali Kamara ku ci wéetoon ak yaayam mu wax la lam doon def. Oustaz Ya, wallahi bëggoon naa gis ku wéetoon ak sëñ Daara Ali yaayam. Nga xam ne nijaay Aliou Sakho dafa wax ne sëñ Daara Ali Kamara mu ne képp ku bind kaameli alxuraan yëg ko ko, mu xool ko ba pare, soo fa jógee koo ko joxati du ca man dara. Soo fa jógee mu xool ko ba pare ne la kaamel bi wér na, nee na ku soo fa jógee kuñ ko wanati du ca man dara.
Ne moom kaamelam bi. Sëñ Aliou Sakho wax na ma ne kaamelam. Ay sëñ daara seet nañ ko.
Waaw.
Mu ne sëñ daara Ali rek ko si war yàq.
Maa la ko wax.
Nopp gémmiñam suma nopp.
Maa la ko wax. Am na ku ma nettali, nee na keroog bañ ko robee moom sëñ daara Ali, bay wëññeeku di ñibbi, Cerno Baaba, Cerno Alaaji Baaba Jàllo, mu ne hey sëñ daara Ali, mu ne maa ngi ko seen ca bàmmeelam ba mu ngay muuñ. Maa ngi ko seen ca bàmmeelam ba mu ngay muuñ. Maanaam Yàlla li muy maye moom rek a ko xam. Te bu sooy weddi mayam Yàlla rek doo nit. Képp kuy weddi mayam Yàlla doo nit. Waaw. Doo nga xam ne liñ bëgg ci Yàlla duñ ko am. Benn waay mu ne naka la ñuy xeexee jullit ñi? Mu ne nañ fexe ba génnee alquran al karim ci seen biir, sopp yonent Yàlla Muhammad nañ ko rocci ci seen biir. Ñoom ñaar ñooñu moo leen teree nelaw. Da nga foog julli bi ñuy julli nii la? Déedéet. Da nga foog oor weeru koor la? Déedéet. Ñoom li leen xañ pour njëkk seen nàkk yi mooy alquran al karim ak cofeel gi ñu cofeel sopp yonent Yàlla Muhammad. Ñaar yooyu rek la. Léegi ba mu waxee loola, mu ne léegi maa ngi leen di ñaan ne kaamel bii nañ fexe ba génnee ko ci jullit bi. Léegi mu teg kaamel bi, benn waay bu dof ñëw rek jël kaamel bi commencé xotti di sànni, xotti benn kii ba sànni fële, xotti bii sànni. Léegi mu toog xool ko ba ca kanam, mu ne ko yow ku dof nga. Mu ne ko yow xamuloo ne kaamel bi soo lakkoon kaamel yi ci àddina bi yëpp, benn xale jullit mooy toog bindal la ko, la ko dooree ca leeta bu njëkk ba ba ci leeta bu mujj. Mu ne xamoo loolu. Mu ne ko li ngay def ni yëfi dof la, loolu du solution. Mu ne kon nu ñuy def? Mu ne ko nañ fexe ba buñ ko xamati, buñ ko jàngate. Waaw, nañ fexe ba buñ ko jàngate. Moo tax fi mu nekk nii demoon nañ ba gëm ne soxsiit nañ, waaye bi leen Yàlla nattoo ñuy wër di dugg ci, génn ci teeru yi, di dugg ci palaas yi jàngekaay alquran yi, dem dëkk bu mel ni Touba, dem dëkk bu mel ni Tivaouane, dem dëkk bu mel ni Fass Thiaw, dem dëkk bu mel jàngekaay alquran yi, lañ xam ne ah, mbir yi nag du dox. Parce que ay junney junney kaang ñooy wàcc ci Sénégal at mu jot, ay junne ci ay kaang. Ci lañ xam ne mbir ma du sotti kat, nañ seet beneen pexe. Ñu ne kon beneen pexe bi ñuy def mooy lan? Mooy nañ leen bàyyi sax ñu jàng ko, waaye nañ fexe ba yàq seen xel yi ba duñ ko gëmati ak alquran. Maanaam buñ ko dundati, nañ ko jàng rek mu mokk, waaye pour ñu gëm ne kii buñ ko defati. Dem nañ tam ba ci kanam, gëm nañ ne loolu féel na, parce que am na benn doomi jullit boo xam ne xale bu ndaw boo xam ne xamagul sax lan la alquran di firi. Dafa dem ci sën ba rek fekk fa benn dogiti këyit buñ bind bindi arab. Ndeke bindi arab yi alquran la, ñu ngi ko sànni ci sën ba, mu jël ko rek lekk ko. Mu yéey ko ba mu mokk, mu tërxal. Yàlla ubbi boppam bi muy xam lu kenn mus la xam. Maa la ko wax. Booba lañ xam ne ndekete ñun kat féel nañ. Parce que xale Bu ndaw boo xam ne demagul fenn. Mu ne kii tey su fekkoon ne fekkee woon na ba ñuy xotti kaameel ba ca, kon kaameel ba yëpp lay lekk. Da koy yéey ba mokk, mu naan ndox, mu rees. Léegi mu ne beneen side bi mooy lan? Mooy cofeeli yonent bi, ni ñuy def ba génnee ko fa, ni ñuy def ba dootu bëgg yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne loolu day dana jafe, xanaa ñu jéem. Ñu ne léegi ni ñuy def mooy nañ ko jaaree ci seen mbokk yi, parce que dañuy wax ne nit ki soo ko buggee xeex piir, jaaree ko ci mbokkam. Ki nga xam ne soo duggee ci jàkka ja mu dugg ci jàkka ja, soo ne allahu akbar mu ne allahu akbar, nga ne asalaamaaleykum mu ne asalaamaaleykum. Sooy xeexal moom ci diine, sooy xeex diine ji, jaaree ko ci moom. Ñu ne naka la? Mu ne dañ leen sponsor, nañ seen ñi gëmu dara te mel ni ñu gëm dara, ñu sponsor leen. Nañ fexe ba seen sikkiñ yi na gudd, nañ fexe ba seen tubéy yi na gàtt, nañ fexe ba nga xam ne tey suñ ñëwee nit ñi ñëpp danañ gëm ne ay jullit piir a ngi nii. Suñ jullee ba ne asalaamaaleykum, nga ne salaatu ala nabi, ñu ne la dafa xaraam. Waaw, suñ ne salaatu ala nabi, ñu ne loolu dafa xaraam, yonent bi defu ko. Su nit ñi taxawee di gàmmoo, di wéy xilaasu saxab, di jàng jikko yonent bi, ñu ne la dafa xaraam, yonent bi defu ko. Waaw, borom sikkim bu gudd ba tollu fii, mu sol tubéy ju gàtt, jàpp ba pare ànd ak yow génn ci jàkka ji, nga ne salaatu ala nabi, mu ne la dafa xaraam. Yow doo tagg, yow doo am problème. Yow soo ñorul da nga jàpp, da nga tiit, da ngay confuse, parce que da ngay gëm ne am na wax joo xam ne jullit du ko wax. Waaye yan ban façon, parce que lépp lu Yàlla naam, waaw, aha, foog naa ci yow laa ko déggee, ndeysaan. Aha. Allahu akbar. Dégg naa ci sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mu ne xaafisul Quran suñ lay dugal ci bàmmeel bi, mu ne feet lay doon ci malaaka yi. Mu ne feet bu rëy a rëy rëy lay doon suñ gasee bàmmeel bi ba war la caa dugal. Waaw, kon ki gëm ne Alquran yi karim day defar nit, kooku am na àq, wax na dëgg. Kon tey su fekkee ne da ngaa bugg a defar nit Yàlla boo xam ne fàttaliku ko yërmande la, fii nga war a jaar, nii nga ko war a tracé. Soo jaaree ci steps yi, kenn mënta fexe ba doo defar nit Yàlla, kenn mënu koo fexe. Waaye nag moo tax ma ne leen, suma conférence yi bërki dem, ma ne leen kon ñaari mbir a ngi nii, yéen ñi toog nii te amagu leen jëkkër, na am ku ci dogu ne danaa defar nit Yàlla te jaarale ko fi ma wax nii. Ba pare na am keneen ku dogu ne danaa yàq nit jaarale ko fi ma wax nii. Ñu ne ma xëy déedéet, loolu kenn du ko dogu, danaa yàq nit kenn du ko def, waaye ñun ñëpp danañ ànd ñu fas yéene defar nit Yàlla. Ma ne leen kon képp ku ci ëmb rek, mooñal sa bopp ak Yàlla, mooñal sa bopp ak yonent bi, mooñal sa bopp ak Alquran karim. Xam nga soo gisee, xam nga ñun dafa am lu ñu fail to understand mooy
Ah, da io io lo sapevo così.
Xam nga soo gisee, xam nga ñun dafa am lu ñu fail to understand mooy tubaab yi dañ leen jàng. Jàng bi mooy lan? Mooy tubaab yi dañu añaane, dañ soxor. Bul foog ne dañ ñu bugg a nax ak dégg, dañ soxor. Parce que ñun liñ am, ñoom xam nañ ne mënuñ koo am, ñun li ñu Yàlla may. Moo tax ci 19th century, ci xarna 19, dafa am tubaab yu dajee ca Angleterre, ca seen parlement ba, ñu nga toog di waxtaan. Léegi seen National Assembly, pale kii bi, seen Speaker of the National Assembly, mu ne leen jullit ñi booba ñu ngi jàng jullit ñi naka lañ leen di def, naka la ñuy def ba faagaagal leen. Ñoom dañuy jàng suñ mbir, parce que soxor nañ soxor boo xam ne Xam nañ ni ñun li ñu soxla amul, amul fii. Xam nañ ni jullit ñi li ñuy ut amul fii. Àjjana amul fii. Ngërmaane Yàlla ñun fële lañ soxla, du fii. Waaye bëgg yonent bi, sopp ko fi nga xam ne suñ mag ñu baax ñi nga xam ne xam ne yonent Yàlla Muhammad piir, xam Yàlla piir, seen dund yëpp ñu def ko ci. Am ñoo xam ne dañ lay wax ne la bépp soxla boo xam ne salaatul faatihi ak faatiha mënuñ koo sox, mënuñ koo sol, bëgguma, doy na, suur na. Am na sëriñ yu lay wax loolu. Soxla boo xam ne soo jàngee faatiha ak salaatul faatiha du ko mën a sol, soxla boobu amul solo, bëgguma ko. Nga xam ne dégg naa sëñ Seydil Hadji Malick daf daan jàng salaatu faatiha ba dootu ko yëg, dootul yëg ne làmmeñ waa ngi jàng, day toog rek muy tëb. Loolu lu ko waral mooy cofeel yi, cofeelam ci yonent Yàlla Muhammad. Kooka da nga foog ne nit mën naa góorgóorlu ba bàyyi, ba du fi bàyyi ku mel ni moom wala ku ko jege di bëgg yonent bi. Mënta nekk. Gis nga Yàlla, soo ko xamee biir, nekkal ci li la war rek. Pour lii ñëw, bàyyee ko ko, moom rek moo ma ci doy. Boo nekkee ci li la war, bul tiit, bul jaaxle ci li ngay bàyyi ci gannaaw. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l-axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun nuzulan min gafurin rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du hazzin azim. Yàlla subhanahu wa taala jàngal nañu ne doomu aadama su nekkee ci li ko war mooy lan? Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu, ñun Yàlla lañ gëm te nga jub xocc. Nee na soo demee ba war a génn àddina, ci la la Yàlla di won moom mooy kan. Soo bëggee yonent Yàlla Muhammad piir, jëflanteeg alquran piir, xeer wi, nit ñi buñ ko caaxaane, buñ ko foyee. Te li jotaay yii ñuy def mu ngi bokk, mu ngi dellu ci fàttaliku nit Yàlla. Fàttaliku nit Yàlla, taasu ci seen barke, yi ñu bëgg yëpp Yàlla defal ñu ko. Dama gis benn nit Yàlla bu baax, koo xam ne dafa am benn waay ñëw seet si ko. Ba mu ne ko jàkk rek, xam nga, gis nga Yàlla léegi-léeg moom rek a xam li muy defaree nit. Gis nga bi mu ñëwee ba ne jàkk nit Yàlla bi rek, Yàlla génnee kiiraay bi diggante moom ak waa ji. Booba la Yàlla nam ma defar waa ji ci seeti nit Yàlla. Ba mu ne ko jàkk rek, Yàlla génnee kiiraay bi, mu jàkkaarloo nit Yàlla ga ca aras. Léegi waa ji mu ngi toog ak mbooloo bi di waxtaan, waaye moom nekku fi. Waa ji mu ngi ne pucc nit Yàlla gi di ko xool. Nit ñi ma soo ko ñoppatee du yëg ne ñoppati nga ko. Soo ko laalee moom daal dellu na mel ni zéro, mel ni kenn nekkatu. Léegi fekk am na benn waay boo xam ne mu nga amee musuwaar, su nit Yàlla bi xawee ñàkk tuuti mu kon fomp musuwaar bi tegaat ko. Léegi am na benn kaasam ndox boo xam ne mu ngi den, ñu ngi ko teg, góor gi di ci naan, léegi-léeg mu jël naan. Bi ñu demee ba ca kanam, parce que am na xaalaat yoo xam ne mënta continuer. Bi ñu demee ba ca kanam rek, kiiraay gi dellu si xaat, waa ji ñu gis ko connecté, ñu gis connecté ko. Gis nga bi ñu ko disconnecté, dafa tëb rek ne cëfit morso ba kii doon fompee xar kanamam bi, mu dugal ko ci kaasi ndox bi rek naan. Mu dugal ko ci kaasi ndox bi, yëlëb ko ba nga xam ne ñàkk wi kii na rek mu naan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés dafa am toog ak saxaaba yi di waxtaan. Am benn saxaaba boo xam ne ndeysaan